Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Cheikh Moustapha, ma jóg sant Yàlla ngeen ji yonen ba Moustapha ci taawub Serigne Touba bi tuddi fi Moustapha. Ko xam tey danaan alhamdu lillahi wahdahu ala xutbi haasal jiili nan sant Moustapha.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, bokk julliti, bokki taalibe yi, bokk yi ni jàkkaar lool, waaye bokk yi ni déglu. Bu ngeen déggee sunu kàddu joxtu wi tembe, ngeen xam ne jotaat na ndigal fa ndigal baax a bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi ñëpp di ñaanal Yàlla Mbacké yàggoon yàggu gànd ak wér. Ñëw nag ci jëmm ji nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbacké di xalifatu Daaru Xuddoos. Ñëw nag ci mbooloo mi nga xam ni ñoo takkatoo di yëkkatidoo te tegandoo, di daayira bu mag, daayira Cheikh Ahmadou Moustapha ci Daaru Xuddoos, muy daayira Ababul Moustapha, daayira bi nga xam ni liggéeyal Cheikh Ahmadou Moustapha rek moo leen ñor, seeni guddi, seeni bëccëg, lépp kay ci waaru Cheikh Moustapha yi di ci xëy di ci gont. Daayira boobu nag ñoo jot ndigal fas yéene woote bis bi nga xam ne yàgg nañ koo amal, ki fi toogal Cheikh Ahmadou Moustapha Mbacké buñ tambaxalatee ba ci suba ga nu ñëw di ko siyaare, fas yéene soññee, fas yéene woote bis boobu ñu teegee jàmm, teew ci kanamuk jàmbaar ji, sang bii Cheikh Ahmadou Mokhtar. Yàlla na yàgg lool ci daraje Sëriñ Tuubaa Xaadimu barke Cheikh Moustapha Mbacké. Kaddu gu njëkk gi nag daanu ko jébbal Sëriñ Bay Longoor, dina woote ci mboolem programme bi la cay xew ak na muy doxee. Geneen kaddu gi lu jëm ci wàllu organisation bi daanu ko bàyyeeg Sëriñ Cheikh gi, dina wax programme bi bu tàggee na muy doxee ak waajtaay wa. Geneen kaddu gi daanu ko jébbal Sëriñ Moussa Fall Sikki, di wax ci mboolem alxuraan ji ak daaree kaamil ji. Geneen kaddu gi ci des na ko jébbal Ibrahima Badiane, Cheikh Ibrahima Badiane, jàmbaar ji nga xam fa tarakalaw léppam Cheikh Moussa la, ci lay xëy, ci lay dox, ci lay wax, ci lay waaj, ci lay waat. Kon nu bàyyi kaddu gi sëñ Bay Longoor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين، آمين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, soppe yi, ahbaabal Mustafa, nu ngi leen di nuyu fii Daaru Xudus Beyti ci liñ dañ leen nuyoo waxtu wii su Ashura jege tam xarit, muy woote bu mag boo xam ne mooy ziyaara généralu ahbaabul Mustafa yawma Ashura fa liwaalu hamdi, di siyaarib soppe ya. Ba tax na kon ci kilifteefu sang bu tedd bii di Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, ayyadahu llahu wa nasara, yàlla na fi yàgg loolu te wér, ak rakkam jii di jëwriñam ci Daaru Xudus Cheikh Ahmadul Muxtaar, wahaballahu lahu maa lahu muxtaar, yàlla na fi yàgg loolu te wér, ak seen bokk yu tedd yi ñu bokkal Sëñ Touba yépp, ak nag bokki lislaam bi fii kulli zamanin wa makaan. Soppe yi nga xam ne ñooy ahbaabul Mustafa, sopp sayiduna Muhammad al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sopp xadim al Mustafa radiyallahu taala anhu, sopp it am di Mustafa radiyallahu taala, waaye sopp gaa yu baax yépp fii kulli zamanin wa makaan, ñu gën leen a xam ci ahbaabul Mustafa. Seen ziyaara général bi ñu baaxoo annuel ci yow ma Asura ci pencum Daaru Xudoos ci loolu xam di moom la ñuy fàttali jullit yi, rawatina murid yi, rawatina waa Touba ak li ko wër, muy ndajem soppe yi ci takkusaani Asura ci pencum Daaru Xudoos ci kanam Cheikh Ahmadul Muxtaar mi fi nekkal sëriñ bi, nekkal fi Cheikh Moustapha, ñu di ko ziyaar. Loolu nag ci la ñuy woo jullit yëpp, soppe yëpp, rawatina waa Touba gépp, rawatina ñi nga xam ne ñoo ko baaxoo organisé. Di soññee nag réunion yi soññee yi nga xam ne kër soxna Maymunatu Mbàkke Moustapha lañ ko xal seete ubbiyee, muy réunion yi nga xam ne ci la ñuy waajale mbir mi. Kër soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikh Moustapha ñu nga fay woote réunion ajjuma bii ñëw, ànd koog taawun fi sabilillahi bu Cheikh Ahmadul Muxtaar, daairatul muxlisina bu sëñ Fallu Moustapha, Matlabu Chifa yi bu ko soxna Maymunatu Mbàkke, waa kër soxna Safiyatu Mbàkke Moustapha, waa Taif Mbàkke ak waa Bayla, waa Islaahu daar, waa kër soxna Daba Fall, moom it ñuy am ab daje bu waajal ziyaara bi ci kër soxna Daba Fall Mariam. Foofu it ñu ngi fay woo Islaahu daara ni bu ko sëñ Mbàkke Madina.
Ak fédération wilaya section Touba, waa kër sëñ Mahmoudan Xariloo ak waa kër soxna Xari Fatma, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci ndajam waajal yow ma Ashura boobu yi. Waaye kër soxna mi fat seen buñ fa àggee, noo ngi woo ahlu sidqi fil mahabbati wal walaay bu Seex sëñ Cheikh Waalo Mbacke, kër sëñ Ibrahima Hafsatu ak Miftaaxul Muna Wasuul bu soxna si bu soxna Ami, ak waa kër soxna Muslimatu Mbacke Moustapha, ak waa kër sëñ Xaadim Mbacke di Muhsinina, nu ngi fay woo ñooñ ñëpp. Waaye kër soxna Mbène Ndiaye, quartier Bëgg Bamba, di jëwriñ moom it, réunion bi ñu koy defal ngir waajal ziyaara bi, ñu ngi fay woo ahibba Cheikh El Hasan mi nga xam ne ñëpp xam nañ mooy kan fi Daaru Xudduus. Di fa woo waa kër sëñ Cheikh Ndiaye ummul bokk ci kër googee, di fa woo it mboolem waa quartier Bëgg Bamba yëpp ñu teew ci réunion waajal yow ma Ashura muy siyaare soppe yi. Waaye réunion kër sëñ Cheikh Fatim Mbacke Badiane Cheikhul Abrar, ñu ngi fay woo waa kër sëñ Cheikh Fatim Mbacke ci boppam ak waa kër sëñ Madiba Silla sabaxal kibaara ma sixaara foofu wala yu baara. Nu ngi leen di woo ci réunion kër sëñ Cheikh Fatim Mbacke Badiane boobu yi, di fa woo section Ahbabul Moustapha ba fa ne, waaye di fa woo waa kër Baye Serigne Diaw Mansour ak waa kër sëñ Baara Ñang. Ñu ngi leen di woo ci ziar boobu yi nuy waajale yow ma Ashura. Di dem ci réunion kër sëñ Mbay Longo, daara Baye Mbay Longoor mu mag ma, moom it réunion boobee soxna Umu Kalsum Mbay di jiite, noo nga fay woo waa kër sëñ Moxtaar Diop Cump, di fa woo waa kër sëñ Mbay Jaw, waa kër sëñ Mademba Touré, waaw, di fa woo it waa kër sëñ Njëmb Siise, waa kër Alaaji Buya Amar. Ñu ñëpp ñu ngi leen di woo ci réunion boobu yi nga xam ne mooy réunion kër Baye Mbay Longoor. Di fa woo nag seen dëkkandoo yu tedd yooyu di waa kër sëñ Fallou Sarr. Bu ñu demee ci réunion kër soxna Maam Fatim Mbacke Marème Lo, waaye nag ni ngeen xam ne réunion kër sëñ Mbay Longoor ñu ngi fay woo it waa kër soxna Faati Gueye Ndiaye, jàmbaari Cheikh Moustapha Dia, ak jëwri ñi ko fi nekkal tey, soxna Mi Cissé, ñoom ñu ngi leen ci woo ak soxna Khady Cissé. Waaye bu ñu demee ci réunion bu mujj bi ñuy tëjee, muy réunion kër soxna Maam Fatim Mbacke Marème Lo bintu Cheikh Mouhamadul Moustapha, caatum Cheikh Moussa mu tedd mu baax mu bëgg Cheikh Moussa lool, ñu ngi fay woo mboolem section yu aju ci Ahbabul Moustapha ci kër soxna Maam Fatim Marème Lo, section yëpp, waa Ndakaaru, waa Thiès, waa Kaolack, waa Louga, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci waajtaayu réunion waajal ziyaara général Ahbabul Moustapha yow ma Asura ci Daaru Xudus. Nu ngi woo it ak waa Njaaréem. Waa Njaaréem ñu ngi leen di woo foofee ci kër soxna Maam Fatim Marème Lo, buñ ne gannaaw suba la tam xarit. Mañ ma on nuuréy ni ñu ngi leen di woo foofee ci kër soxna Maam Fati, muy daayira sëñ Aliou, sëñ Cheikh Aliou Mbacke mi fi nekkal sëñ Aliou. Daayira mañ ma on nuuréy ni yëpp ñu ngi leen di woo foofee, di fa woo Mawaaridul Asfiya yi, di fa woo Tuhfatul Mutadarriin, di fa woo As-Salikin bu sëñ Saliou Mbacke Moustapha, Tuhfatul Mutadarriin kër sëñ Ahmad Tindo di ak Mawaaridul Asfiya, di fa woo Daayiratul Mustafina al Axyaar di turandoo Cheikh Moustapha yi nga xam ne noo ñoom noo bokk lépp def ci ak sotti ci la. Di fa woo it waa kër sëñ Paate Amar, ñu ngi leen di woo foofu fii ci réunion soxna Maam Fatim Marème Lo. Fa tabarakallahu, loolu mooy woote waajal ziyaara général Ahbabul Moustapha bi nga xam ne yow ma Ashura lay doon, ngir màggal yow ma Ashura. Ku ne xam ne ne sëñ Touba wax na ci Masalikal Jinaan ne yow ma Ashura bisu màgg la bu ñu war a màggal. Am na fukki yëf yi ñu ci war a def. Ziyaar mooy tawaaletu, bégal sa njaboot, sol yére yu rafet, waaye siyaare ji kilifa, kilifa diine, borom xam-xam. Léegi nag nun waa Touba ñëpp ñu fas yéene bis boobu àggee takkusaan nu daje fi pencum Daaru Xudoos siyaare ku tedd kii di Cheikh Ahmadul Muxtaar, moom mi nga xam ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina moo fi nekkal Cheikh Muntaxa, nekkal fi sëñ Touba fii ci Daaru Xudoos, nekkal fi bokk yëpp, nu àndandoo maase siyaare ko. Lu tax bis boobu ci la Cheikh Moustapha gane jamono mu yow ma Ashura, kon soppee Cheikh Moustapha ak i turandoo war nañ koo màggal. Bis boobu ci la sëñ Touba gis pàkkub Touba, ci la découvrir pàkkub Touba. Moo tax màggalaale ñaar yooyu ak màggal ko la ko lañ ko daan màggal la ko jiitu. Mboolem ab yonent bu Yàlla mas a yónni way wala ngay borom cër, am nga ndam ci Ashura. Sa l'histoire jaxasoo na ak Ashura. Kon bis bu barkeel la, bisu ndam la, na ko sëñ Bay Jaxate waxe. Ñu ngi woo mboolem jullit yi, taalibe yi, soppe yi, ngir ñu àndandoo takkusaani Ashura fa Daaru Xudus, muy ziyaare soppe ya. Soppe yeen al ahbab mooy ñu sopp Yàlla, sopp yonent bi, sopp sëñ Tuubaa, sopp Cheikh Moustapha, bëgg alxuraanu karim di ko liggéeyal. Foofii la ñuy soññee ne liggéeyu daaray kaamil ji. Waaye nag ahibaay Seyxil Xadim li nusrati diini qawim, moom it ñu ngi leen di woo ci kër soxna Maam Fatim Mbàkke Marème Lo. Jërë ngeen jëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, su ngeen gisee jataay bi ngeen xam ni daayira Ahbabul Moustapha moo dellu si di fàttali ñi nga xamante ni daan na ànd ak ñoom ci ziar boobu ñuy wax ziar bi nga xamante ni moom la ñuy defal xalif Daaru Xuddoos, muy xeer ziar Daaru Xuddoos, di ziar daayira Ahbabul Moustapha.
Am ñun ko daan àndal nag ci mboolem buntu kër yi Cheikh Mouhamadoul Moustapha yi, di ko commencé ci buntu kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ca buntu kër Serigne Fallou mi nga xamante ni mooy caatum Cheikh Moustapha. Bu dee ci góor ñi, jigéen ñi, ñu ngi koy commencé ci buntu kër Soxna Mariam ba ca buntu kër Soxna am Maam Faati Mbakke Marème Lo. Loolu mooy ñi nga xamante ni ñoo seq ak ñoom liggéey bi. Bu fekkente ne ci wàllu daayira yi nag, amul benn buntu kër boo xam ne daan nañ ànd ak yow ci liggéey bii te jiitalun la ca liggéey bi ca woote ba. Woote ba dañ ko daan defee nag, ku ne xam na ni dañ daan xëy suba teel ñëw fii toog xalaat mboolem ginnaaw bi xalaat yi jàllee ci réunion yi. Waaye lii taaral bis bi, xam na ni di buñ koy defee ci biir mbaarum Daaru Xuddoos, nanu xam ne daa am lu ca warloo ci mboolem ñi nga xamante ñooy comité d'organisation màggalu Daaru Xuddoos. Waaye ña daan def comité ba ñooy def màgg ziyaaru Daaru Xuddoos bi. Ci lu jëm ci wàllum lalum basang, ñoo ngi leen ciy woo. Ci wàllu lu jëm ci xéewal yi, moo xam may ay ndox, moo xam bunt yi góor ñiy jaar wala bunt yi jigéen ñiy jaar, kenn ku nekk de organisation boo xamante ni dafa laaj sellal ba nga xamante ni bu kilifa yi ñëwee danañ xam ni bis bi kat jox nañ ko gëdd gu toll ni nan ko daan joxe, joxe nañ nu ko raw. Ndax benn wàccaay rek lañ am, benn gis-gis lañ am, muy ki nga xamante ni moo fi toogal Cheikh Mamadou Moustapha, muy Serigne Ahmadul Makhtar. Kon nag sunu jëwriñ Serigne Bay Longor ak mboolem ñi ngi àndal liggéey bi, mi ngi leen soññ ci aw turam ci ñi nga xamante ni Yàlla dogal na ñu nekk ci bopp comité d'organisation bi nga xamante ni bis ba dañ koy ànd, waaye di ci xaar buntu kër yëpp. Na ma ko waxee woon it, nanu xam ni liggéey bi day liggéey boo xamante ni sose bi yàgg na, te it kilifa yi ñaan ci wet gu ne. Suñu tolloo nag ci kenn ku nekk war a ñoŋal sa yëf, muy Sëriñ Ahmadul Maxtaar, waroo bàyyi ko ci biir kër gi fa nu nekk mu fekk nu fa, ngir ñu mën a jàkkaarloog moom ci bis boobu, diis ko suñuy soxla saayiranoo baatina, di ci ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Su boobaa bu ñu leen woowee war ngeen a teel a ñëw, waaye su ngeen wusit war ngeen wusit ci yar, war ngeen wusit ay teggin, waaye war ngeen wusit ak taalibe goo xamante ni duñ ko jeex ci kenn ku may ki nga xam ne moo fi tegool Cheikh Moustapha. Kon nag buntu kër yi mboolem góor, buntu kër yi mboolem jigéen, buntu kër yi mboolem taalibe yi, mboolem soppe yi Cheikh Mamadou Moustapha yi, ñu ngi leen ci woo ci wis woowu. Foo xamante ni añ nan ba julli tisbaar, na fi ñëpp jullee si tàkkusaan. Suñu toogee toogaay bu jekk ba soññ ko mu génn si, ñuy waxtaan ak moom, jébbal ko suñu addiyee, ñaanal ko daal dugg ci màggal gi nga xam ne mooy màggal Daaru Xuddoos. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di leen dellu siyaara bu baax rek ci ndaje mi ñuy soññee, muy soppee Sëñ Modou Moustapha di Ahbabul Moustapha. Ñun nag liñ ci féete woo soññee mooy daara kaamil ji ci biir bayti la ñuy soññee mboolem képp koo xam ne yaakaar nga borom Tuubaa wala nga di jullit rek, ñu taxaw ci lu ci waay mën a def rek, lu tàmbali daal ci junni ba million ba 10 million, lu ci waay mën na ko def. Ndax daara kaamil ji kat waruñu woon a jàkkaarloo ak moom muy demaat ba màggal bu mujj ga te àggut. Kon nañ ci góorgóorlu, kenn ku ne foo mën ne boo déggee appel bi, loo ci mën a def rek nga daal koy fas yéene wut fu mu jaar ba ñëw. Boo ko mënta dugal fi mu ñëw tim, nga indi ko ci siyaare bi, jébbale ko. Booy jébbale reçu màggal siyaare bi, ne reçu bi li jëm ci daara kaamil jaa ngi nii. Daara kaamil ñoom lu jëm dañ ko war a ber. Kon daal ñu ngi soññi suñu bopp, tey soññi mbooloo yi ñu ko àndal. Kenn ku ne daal bul xeeb la tàmbalee 10 dërëm ba ci junni ba ci million, lu ci waaye am rek na nga ko indi def ko ngir Sëñ Tuubaa, ndax daara kaamil moom Sëñ Tuubaa ko sampoon boobu nag, rawatina bayti gii. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Maa ngi ci soññee baax daal ci ndigalul jëwriñ ñu ci àndal. Ñoo ngi leen siyaar tey jégaluwaat bu baax.
Mbokki jullit yi, boo leen gisee jataay bi di ngeen yëg ni Ahbabil Moustapha ñoo am bis bu màgg bañ daan am, te daa ko am ci xalifab Cheikh Mouhamadoul Moustapha ca ña jiitu Sëriñ Ahmadul Muxtaar, yal na fi yàgg moom yi. Ziyaara bi nag 1988 la ko Ahbabil Moustapha tàmbalee def ci ku fi nekk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Loolu xam ko lu war la, ndax dañuy xam ni mbir mu yàgg la, du tey. Booba dajale mbooloo yombut woon, ndax jamonoy si Abdul Ahad Mbàkke la woon. Ñu koy defal ku fi nekk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Booba it Ahbabil Moustapha lu jëm ci màggal gi moo ko daan taxawee ci wetu ku fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha. Loola nag di dox di dox ba mboolem njaboot gi ànd ak daayira Ahbabil Moustapha, bu xaasoora ñëwee ñu toog ci ki fi nekk Cheikh Mouhamadul Moustapha ziyaara ko. Kon ziyaara boobu nag ñu ngi ciy woo mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha, tàmbalee ko sun mbokk ya nekk guy mbind, muy Saadatul Abraar, Sëriñ Cheikh Bara Laat jiite leen ak sëñ Abdou Aziz Lo. Ñooñu ñoom ñoo waral dalal gan yi, ndax ñaar kër googu ak kër gi genn kër la, ku fi mag yaa ko yilif.
Kon ñi ngi leen di woo ci ziyaara ba ak turandooy soxna Aminata Looya, ndax ñu am taxawaay lañ ci biir kër gi. Kon ñooñu ñi ngi leen ci woo bu baax, di leen ko fàttali. Di ko fàttali it mboolem seex yi nga xamee ni ci kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha la ñu féete. Ñu fuñ ci fu ci waay nekk, kër goo mën a nekk, bis bii ñi ngi la koy fàttali, di la ci woo ak sa njaboot. Waaye seex yi nga xamee nag Yàlla daa dogal ku fi nekk Serigne Touba tamit ñu féete ak yow, ñooña tamit ñi ngi leen ci woo. Tàmbalee ko sëñ Amdi Muudu Mbend Fall mi nga xamee ne ci kër gii la doon liggéey la Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba xëy doon Cheikh Ibra Fall, ñi ngi koy tàmbalee ca moom ak mboolem ku mu bokkal nekk ca kër ku fi nekk Serigne Touba. Kër gii ñu nekk it ñu ngi koy tàmbalee ci sëriñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xamee ni mooy xalifa sëñ Darou Assane Ndiaye, te it Yàlla dogal mu féete ku fi nekk Cheikh Mouhamadoul Moustapha mu topp la, ñi ngi koy tàmbalee ca moom ak mbooleem rakkam yi nekk ci biir kër gi, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Di woo it mboolem koo xamee ni lu baax dalaa ñor ak foo ko déggee nga ñëw, loola ñu ngi la ciy woo bu baax a baax. Di ñaan bis bii yal nañ ci daje ngërëma Sëriñ Touba, ndax ziyaare ren bii mooy 100 at yi nga xamee ni moom la ñuy màggal Serigne Touba Xaadim Rasul. Di ko fàttali it diwaanu Muridina bi nga xamee ni liggéey bi ëpp li ëppoon ci Ahbabul Moustapha, taxawaay yi mu doon def ci biir kër gi bi 2000 bi sëñ Ahmadou Muxtaar nekkee xalifa Cheikh Ahmadou Moustapha 2004, moo indiwaat nosub Cheikh Mouhamadou Moustapha ba mu defoon muy daayira diwaanu Muridina, jox ko Serigne Ousmane Mbacke ni ko jiite ko, lépp lu aju ci màggaluk Daaru Xudoos nga koy saytu. Loola it ñoom ak ñun Ahbab Moustapha benn liggéey bi la. Kon nag ñoom itam ñi ngi leen koy fàttali, mboolem koo xamee da ngaa bokk ci diwaanu Muridina ñi ngi la koy fàttali. Kon bàyyi ñu kenn. Di ñaan bis ba jàng alxuraan la, jàng xasida la, salaatu ala nabi, ànd ak yar ak i teggin ci bis bi. Penc mi it képp ku yor oto tax nga xamee ni fii nit dafee war a toog, soo yoree sa oto génne ko penc mi ba ku ñëw du mën a toog ci nit ñi, duñ mën a toog ci naaj, oto yi nekk ci ker. Loolu nañ koy moytandi ko bu baax a baax, ndax doomu aadama yi fekkee ni oto yi dañ fay jiitu nit ñi, nit ñi bu ñëwee ciw naaj la ñuy toog. Kon loolu nañ koy bàyyi xel. Beneen bi si topp it ñu wormaal béréb bi, ndax ñaareel dañ fi amal ziyaara, waaye béréb bii ñu nekk it am na dañ fi taxawu nit ñi faatuñu, te bis boobu mën naa tombee koo xamee ne dañ ko fi waajal, te waajtaay woowu da lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu tamit ñu ngi koy fàttali mbokk yi nga xamee ne dañuy ñëw ci ziyaara bi, ndax tamit doomu aadama joo xamee ne dañ ko war a waajal, nit ñi di dox te yëguñu ki ñuy waajal kan la, loolu nañ koy moytandiku bu baax a baax, ndax bis boobu bis bu diis la te ñun ñëpp a ciy jaar. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñi ngi ñaan suñ borom ñu teewee ko ay at yu baree bari te Yàlla yàggal fi suñ kilifa sëñ Ahmadou Muxtaar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, woote baa ngi noonu, bis baa ngi noonu. Kañ lay doon? Bu nu tam xarate ba ci suba ga lay doon, fii ci pencum Daaru Xuddoos ci mbaar mi. Nu ci woo mboolem daayira yi. Daayira bi woote nag di daayira Ahmadul Moustapha, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bawul ñenn. Di woo mboolem daayira yi ne ci yoonu murit, waaye tàmbale ko ci kër Cheikh Moudou Moustapha ba ci kër Cheikh Moutala, bàyyiwul kenn. Daayira soppee Sëriñ Fallu turandoo yi ñu ngi leen ci woo. Daayira turandoo yi Sëriñ Abdou Lahad ñu ngi leen ci woo. Daayira turandoo Sëriñ Saliou yi ñu ngi leen ci woo. Daayira turandoo Sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke ñu ngi leen ci woo. Daayira turandoo Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke ñu ngi leen ci woo. Daayira turandoo Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu ngi leen ci woo. Waaye daayira Sëriñ Basiru Mbàkke Daaru Minam ñu ngi leen ci woo. Waaye daayira Soxna Faati Ja, Soxna su Gaawaan, Soxna Maymuna, mboolem daayira yi, Daaru Salaam, Daaru Muxti, kër Cheikh Massamba, bàyyiwunu kenn, bàyyiwunu fenn, rawatina nag Baay Faal yi nga xam ne ëtt bi nga xam ni ëttub Cheikh Ibra Fall la, ëttub Sëriñ Tuubaa la. Ku ne Sëriñ Tuubaa ne Cheikh Ibrahima Fall, fii rek la. Kon ñu ko woon ak daayira yi, tàmbale ko ci jàmbaar ñi nga xam tey mooy Cheikh Ibrahima Fall, di kan si Moussa ni Modou Mbenda Fall mi nga xam ne léppam Daaru Xudoos la, léppam Sëriñ Tuubaa la, léppam Cheikh Ibrahima Fall la. Kon daal mbokki woote baa ngi noonu. Programme bi kañ lay doon? Xëy jàngal Alxuraan, jàng xasida, def ay berne, julli tisbaar, takkusaan, génn ci mbaar mi, xaar sëriñ bi ñëw, nu jàkkaar ak moom ci xar kanam bu leen naññi, tàggatoo ak moom, mu ñaanal nu, nu dugg ci magal gi, tàmbale ko ci jàmm, àggale ko ci jàmm. Mbokk yi daal woote baa ngi noonu. Ci biir woote bawunu kenn, bawunu fenn, bawunu ñenn, ku fi jëkk gën, ku fi mujj gën. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuh.
Ziyaara, ziyaada, siyaada. Ku ziyaare da nga am ziyaada, mooy ndolleen, da nga am siyaada, mooy ak càng, sa martaba dana dolliku. Kon looy bëgg na ko fas ci takkusaani Asura ci fii ci Daaru Xudus, te ku fi ñëw da nga dajee Sëñ Tuubaa, da nga fi dajee Sëñ Tuubaa, Daje fee Cheikh Moustapha, waaye da nga fi daje Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu yor ay ngërëm Yàlla ak i leer Yàlla di ko tuuti ku fi ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Bay, kon woote baa ngi noonu. Tam xarit ba ñu suba rek na ñëpp ñëw Daaru Xudoos, woote fépp, bawunu kenn, bawunu fenn, bawunu ñenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.